La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour Ndaw, kon kàddu gi jaar ko ci yow, jot ko ci Cheikh Bassirou Fall mi nga xam ne mooy Bassirou Fall Cokke mu sëñ Cheikh Cokke, te léppam di sëñ Bassirou Fall alxuraan, moo ko yar, moo ko tërbiye, moo ko melal ni mel. Moom desalu ko dara ci wàllu sayir bati bi nag ku ne xam ne moom la ci nekk, moom xam-xam na ni mu ko toll. Waaye ñëw ngeen ñëw fii nag moom sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Mu jotli kàddu yi mu jëm ci sëñ Ngunda Fall, sëñ Bassirou Fall alxuraan, ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi te wéral ko ba loolu yéen waa yéen ma naaloon mu àggaleel ko ba àggale naali boppam yi. Bis bi nag de bis boo xam ne moom bisum ngërëm la, bisum ngërëm nag bisu ñëpp la, waaye nag bisu sëñ Bassirou Fall alxuraan la, moom la Yàlla dogal mu di jënd ca loxoom. Ndax bis bu njëkkee feeñ boobu si mu dem taafi ne ci jëwriñ maam Cheikh Fall yi, bu ñu ñëwee wax ko itam si mu da ko wax ne ko loolu jàpp ko te téye ko, ñun ko ndigalam mooy doxal bis bi ba nekk agsi fii. Danañ ko teewoon ay yoon yoon yoon, te waxtu wu ne dañ ci yebal nu fay teew yi. Yàlla ko leen dem wàcc itam bu fi nekkee sëñ Cheikh jëm itam, ndax su bis bi ñëwee rek na ko sëñ mu dem joxe woon ndigal lañ koy joxaat ndigal yi, mu yeesal ko ci moom. Booba léegi nag du amul yoon, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Boobu tey yokk na ko yokk goo xam ne moom ku ne xam ne ni léegi day na àdduna ji yëpp jël na naa kër Serigne Fall, waaye àdduna la daj, ñëpp koy fekkee léegi di ko magal. Kon nag noo ngi ñaan sa borom bis bii nu jëm, bis bu ñu mës a def mu ànd ak barke te ànd ak ngërëm, Yàlla na ko bii fawxa, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Man nag maa ngi ci woo sama bopp di soññ murid yëpp ñu teew si, rawatina nag ku yaakaar sëñ mu dem di nag waa kër sëñ mu dem di ñëpp daal, sëñ maa ngi leen soññ ngeen fa te waaj ñu bis bi. Bis bi kat bisu sëñ Modou Aminta ndax moo joxoon ndigal sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu jàpp ko bu ñu ànd ñibbi àjjana. Sëñ Ngunda Fall dese ko rek, ñu dénk ko mu yor ko. Kon nag suñu bisu bàyyee, suñu bisu sëriñ la, suñu bisu maama. Kon nag noo ngi ci fas yéene teew di ci teewaale murid yëpp, di ñaan murid yëpp ñu waaj te ñëw ci, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bis la boo xam ne daal bisu sant Yàlla la, ndax bisu ngërëm moom bisu sant Yàlla la. Ni Sëñ Tuubaa wootee woon ci Tuubaa gi daal bisu sant Yàlla, waaye bis bi itam bisu sant Yàlla, ndax bisu Sëñ Tuubaa Cheikh Fall amoon ngërëm ci Sëñ Tuubaa, loolu bisu sant la, ndax bisu xéewal la, bisu mucc la, bisu barke la. Kon nag nu ñaan sa borom rek nu yàgg gën koo def, gën koo mot, yàgg ko def lool. Su nga noo ngi sant sëñ Ngunda baax na ci taxawaay bi ak teewaay gi ak melokaan yi, ndax li amul looy moom gis na mu téye ko muy ak taalibe bi, ak taalibe bi rek fi ne, waaye leen néew fi mësul wax leneen lu loolu itam. Ak taalibe bi daal lan la gis ci moom. Ak taalibe bi itam mooy alal tey ak alal ëllëg, mu ko xasee am rek am nga lépp, waaye ko amul nag say wala say waate wuti te xam ne amagoo. Kon nag ginnaaw am na ko nag, Yàlla na ko sama borom barkeelal te dimbali ba na am ko nii itam te barkeelal. Kon nag jërë ngeen jëf sëñ Mamour. Kon bis baa ngoog, na ko murid yëpp yëg rek te jàpp ko, dafa seen ko téye nañ ko ni woon raw nañ ko téye woon rek ca kanam ca kanam rek. Barke Serigne Fall, barke Sëñ Muntaxa Mbakke Xaadimu Rasuul, barke Sëñ Amdi Xadi Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.